Ñëpp, di gërëm ñëpp, di commencer ci sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que bu fekkee, je pense que ci wàllu àtte, comme ni ko avocat yi waxee, bii mooy ñaareelu yoon ñuy àtte sama diggante ak Ousmane Sonko. Donc bu fekkee ni que ci wàllu participation la, jàpp naa ni egg nañ ci mujjantal ga, donte am na après, je pense que ay cour de cassation ay yooyu, mais loolu du laaj man ma teew, du laaj tamit moom mu teew. Defe naa foofu ñu fa àttee ci le contenu, àttee ci ndax indi na rapport wala indiwul rapport, wala ndax li mu wax dëgg la wala li mu wax du dëgg. Donc ñu sant Yàlla bu baax ci résultat bi, ndax day firndeel suñu waxu démb, suñu waxi bërki démb ak suñu waxi tey ci suba. Ñu ci bari ñu ngi doon laaj lu tax mu yóbbu ko tribunal, ñu ci bari ñu ngi doon laaj lu tax mu def appel. Dafa di moom li muy utal boppam, man dama koy utal sama bopp. Moom li muy ressentir, man dama koy ressentir. Ma gëm ni ko doomu aadama la, donte bokkuñu bëgg-bëgg, donte bokkuñu jëmukaay, donte ànduñu, mais dama jàpp ni que bu ñuy xeex nañ xeex ci dëgg, bu ñuy xeex nañ xeex ci njub, bu ñuy xeex nañ xeex ci worma. Dégg naa ni moom waxu ko, mais ñi ànd ak moom dañ koy wax, mooy Mame Mbaye daf ñuy attaqué. Dama koy firndewaat tey fii, man lu ma wax ci nit, giñ naa ci Yàlla ni ko buñ ma woowee ma indi firnde bi. Du ma wax ci nit mukk loo xam ne aw firnde bi. Man ngaa d'accord nag ndax war nañ koo wax wala waruñ koo wax, mais man du ma jiiñ sama moroomu doomu aadama. Donc lépp lu ma mas a wax ci moom am na fu ma ko teg, lépp lu ma mas a wax ci moom am na firnde bu ma téye. Mais moom daf maa tuumaal ni moom ci boppam yor na rapport boo xam ni daf ma épinglé bu IGE, mu dem police dëggal ko. Lu mel ni mas na maa dal ak njiitu politique boo xam ni moo nekkoon pratiquement opposant bi gën a mag ci ñun, muy le président Idrissa Seck. Mu wax ni Mame Mbaye dafa woo hôtel Palm Beach, def pression ci ñoom pour suñu cadre bañ fa tenir séminaire. Ba ma waxee, ma dem huissier, dem ut version wu directeur bi, jël déclaration bi, cité ko directement. Xamee ni la mu wax dafa juum, Yàlla seede na ni que dafa wax ni que dafa juum, ma arrêté procédure, parce que nangu naa nag man maay politique, nangu naa ni man maa jiitu, nangu naa ni man maa bokk ci benn équipe, nangu naa ni man maay jouer benn rôle ci équipe. Équipe bi doon majorité présidentielle. May xëy di wax ci samay moroomu politicien, mais di sàmm li may wax mu ànd ak worma ba pare doon dëgg. Bu keneen waxee ci man nangu ni dafa juum, sama yar ak sama ngëm-ngëm ak ñi ma àndal nangu nañ ni que bu nit ki juumee wax ni dafa juum, da ngay dellu gannaaw. Mais yéen ñëpp seede ngeen ci ni ba mu ko waxee nanguwul sax assumer publiquement ni que dafa juum ci rapport bi muy wax, parce que police La waxee ni que dafa juum ci rapport IGE ak IGF. Déggul leen ko benn yoon mu toog ci point de presse bi damaa juumoon. Ca pourtant ba ma accusé ak ba ñuy dem tribunal, def na ci juróom-ñetti point de presse yoo xam ni waxi politique rek la ciy wax. Non, dañ maa bëgg faagaagal, dañ maa bëgg a defal. Lim seq ak man day xewewul ci néeg, xewewul feneen. Lim seq ak man ci mbedd mi la. Yéen ñii ñëpp ngeen doon ci seede. Moom moo ko waxal boppam. Moom moo ni am na rapport, moom moo ni téye na rapport, moom moo ni ñun li ñu jaaxal dootul ndax rapport yu téye, dootul yan këyit la yor, mais kan moo ko koy jox. Ku mel noonu nag, bu la tuumalee, nga am njaboot, am jabar, am soxna, am ay waajur, am ay rakk, am ñooy àndal, am foo bokk. Man jàpp naa ni loolu war na. Loolu moo tax tey ñu egg ak moom fii, muy première instance, muy deuxième instance. Andiwul sax début de preuve. Ousmane Sonko déposé wul sax këyit buy wane ni que moo wax loolu. Lu dul di jéem a kokkali, di jéem a wax ñii dañuy politique, ñee dañuy ko def lii, ñii dañuy def lii. Lii ma fi wax nii nii la ci politique. Li ma koy toppee, moom moo ko wax ci coobareem, moom moo wax lu amul. Donc tey ñu ngi sant Yàlla bi ñu tribunal joxee dëgg. Tey ñu ngi sant Yàlla bi police defee réquisition ci ñaari ci corps de contrôle boobu di IGE ak service boobu di IGF. Tey ñu ngi sant Yàlla bi suñu mbokk sénégalais yi xamee ni IGF sax bu defoon rapport du Prodac, man mënumaa jàpp, parce que tey leer na ci bopp ñëpp ni que man mosuma nekk directeur u Prodac. Leer na ci bopp ñëpp ni que IGF bu doon def enquête sax mënta jàpp ministre. Leer na ci bopp ñëpp ni que xaalis boobu mënuma cee jote, mënuma cee egge, mënuma cee laal ba di ko jël. Démb nag bi muy wax, dégg naa mu ni dafa am njaboot, dañuy torturer njabootam. Mais moom na xam ne ni que torturer na sama njaboot. Moom na xam ni que damaa am ay doom bi jàngi école. Moom na xam ne ni que baatam fa mu egg ci àdduna bi, baatu journaliste yi ci nekk ne sax egg ci. Donc na xam ni tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla, tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla. May sant nag sama njaboot, di ko commencé ci sama soxna, samay wayjur ak samay doom ñi nga xam ni dañuy dugg ci internet bi di lire, di xool, parce que li ngeen di wax, ñun dañu am njaboot, dañu am ay doom yu mag yuy jàngi école fii ci Sénégal, di dugg gaal, di ànd fak, di dem, di dem, di dem ci seen kër maam, di dem seeni kër nijaay, di dem ci géej gi, di ànd ak leneen, ñu xam ni que samay doom lañ. Moom mu taxaw ni que am na firnde buy wane ni man damaa sàcc. Moom mi ngi xalaat njabootam, waaye xalaatul suñu njaboot. Lii day wane nit ki ban genre nit la. Loolu ak xalaat nag wax nañ ko, mais dañoo gëm ni que dëgg, dëgg ala kulli al day am. Et ku foog ni que da ngaa làq ngërëmal Yàlla, wala da ngaa féete fii, wala da ngaa féete feneen, wala ay nit dañ laa topp, wala ay nit dañ lay wax, ala kulli al ku nekk ci lu dul dëgg, nii mu mujjee nii ngay mujj, mooy daan bu metti ngay daan. La ko ca dal nag moo ko sooke boppam, la ko ca fekk moo ko sooke boppam. Di remercier le peuple sénégalais, di remercier Sénégal bi yëpp, kilifa diine yi, kuréel yi nga xam ni ñoom ñëpp seedeel nañ ñu seenu jàppale. Dangay dox ci mbedd mi sax romb nit mu ni la bul bàyyi de, bu fekkee defoo bul bàyyi, ndax bëgg nañ dëgg xam, bëgg nañ dëgg feeñ, bëgg nañ ñu xam 29 milliards yi ndax liñ ciy wax am na. Donc moom bu fekkee lor ma moo ko taxoon a jóg, alhamdulilah, tey setal na sama der. Bu fekkee yàqal ma moo ko taxoon a jóg, alhamdulilah, tey mën naa siggi te yàqulewu ma. Bu fekkee yàq sama der moo ko taxoon a jóg, alhamdulilah, tey Waxam ak tuumaam tax na ba àddina bi yépp xam ne li que liñ daan wax ci réseaux sociaux yi du dëgg, ndax indiwul benn këyit, indiwul benn firnde, indiwul dara. Ca moom toog na ci veillu procès le 16, mu ni këyit yépp mi ngi ko yor, lii ñuy def nii yépp ay caaxaan la. Beneen partie bi nag bi may wax mooy Sénégal lañ nekk, mu am fu mu toll, moom mu am lu mu fi tekki, mu ni day ut réew mi, mais kuy ut réew da ngay sax ci dëgg, kuy ut réew doo sos. Ci sosal bii mu ma sosal, ci wax dëgg bii mu ma waxal, ñaari bakkan faatu nañ ci, lépp doon coobareem. Démb dégg naa ko mu ni man bu may dem fu ma neex laay jaar, police du ma wax, mais man bu may dem sama oto laay dugg, bu baree ba bari benn oto moom mooy topp, sama rakk lay doon, samay nit ñi nga xam ne ñoom laay àndal ci politique, bu xeex jotee ñoom laay àndal xeex, dama naa leen fexe leen ba bu leen sax dajaloo, ñun ñëpp nañ joxante rendez-vous foofu et bu ñu def attroupement. Te Yàlla seede na ni que lii muy def nii man maa ko dàq, parce que maa ko ko njëkk a def, maa ko ko dàq, maa ko ko njëkk a def, mais musuma kaa dox, kenn musta xam fan laay jaar ba dem tribunal. Dinaa fexe nag ba heure bi bu jotee ma ñëw waaxu teg, parce que dama jàpp ni que man lañ tooñ. Moom bu xëyee wala balaa muy dem dina fexe ba réew mi yépp defe ne ni que dañ ko bëgg a sànq. Dina fexe ba képp ku bëggoon a def lu bon da ngay xaar ba jour ba muy woote nga programme ko ci, parce que moom ci loolu lay woote. Ci pays de droit lañ nekk, mu am ay kuréel yu sax réew war a jox cër. Nekk naa 7 at ministre, nekk naa 4 at chef de cabinet du président de la République. Bu ma tribunal woowee damay dem, bu ma policier arrêté damay taxaw, bu ma bëggee def sama émission politique yéen ñii laay woo, ma wax sama xalaat, ci worma laa koy wax. Kenn musuma dégg ma wax lu ñaaw. Tuumal naa ay nit de, mais ku ma mës a tuumaal yor naa firnde yi. Xeex naa politique de, mais ku ma mës a xeex ci dëgg laa ko teg, muy ci suñu camp wala muy ci beneen camp, parce que dama jàpp ni que politique ci noonu la war a laloo, waaye doo ko teg ci féewale, doo ko teg ci xàjjale, doo ko teg ci tasaare, doo ko teg ci yàq xelu nit ñi, doo ko teg ci wax lu dul dëgg. Ba pare di woo nit ñi ci ëpp ñu ay nit, parce que heure bu élection amee ñoo koy gagné boobaak léegi. Néew ma amul ay nit de, mais ëpp ñu ay nit. C'est pourtant fii mu toll nii nii tolloon nañ fa. Et xeex bu jaar yoon ak xeex bu ànd ak worma ak ngor moo tax tey ñaawoo amul suñu diggante. Dama koy faral di wax, opposition démb bi ña ca nekkoon ak ñun dañuy toog di waxtaan. C'est parce que fii Sénégal fexe nañ ba même bu ngeen déggoowul, même bu ngeen àndul, dina am worma bu ci am. Te kenn du wax moroomam lu ñaaw. Lii fi am ci lu bees, moom moo ko fi indi. Moom moo fi indi waxi waaso, moom moo fi indi waxi. Maa ngi ñaan suñu mbokk sénégalais yi ñu bàyyi xel ci foofu mu bëgg a yóbbu politique. Maa ngi wax suñu mbokk sénégalais yi ni que ay jullit aqan lañ, ragaluñu président, ragaluñu police, ragaluñu gendarmerie, neguñu ba yor nguur taxaw taxaw bii nii dañ ko daan taxawee ca ba ñuy toll fam toll, mais daan ñu woon def lu ñaaw, daan ñu woon wax lu ñaaw, daan ñu woon sos. Bu ñu topp politique ba yàq li fi suñuy maam bàyyi. Fii dama koy faral di wax, ay kilifa diine dañoo bokk ci ñuy samp réew mi. Kenn du fi wax waxi waaso, parce que boo demee kër Serigne Touba, exemple laay joxe, doomam day jël jabaru njaago, am jabaru séeréer, am jabaru naar, am jabaru njaago, ñu jur ay doom, ñu doon seeni sët, teyal leen bokk fépp. Nga dem kër maam Alaaji Malick, loolu nga fay fekk. Nga dem kër maam Limaamu, loolu nga fay fekk. Nga dem ci këru diine boo dem, dañuy am taalibe fépp. Bëggoon na tabax réew mi, tabax seet moo tax si kóllëre ak wala région doon lakk, dañ fay jël soxna wala ñu jël seeni doom yu jigéen maye fa soxna. Tey Sénégal kenn mën na wax fii laa dëkk, kenn mën na wax fii laa dëkk. Ñu ñëpp nañ ko xool. Ñii jabaru séeréer lañu am, ay tukulóor yu am jabaru séeréer, ñii ay joolaa yu am jabaru tukulóor, ñii ay joolaa yu am jabaru séeréer. Loolu lu waa ji bëgg a yàq, parce que moo fi indi wax jooju, et jàpp naa ni jaru ko. Maa ngi sant jeunesse sénégalaise, maa ngi sant sénégalais yëpp bi Yàlla ubbee suñuy bët bañ xam ni que lu bari. Ah, man de sama bos am naa ci firnde, parce que tribunal daan na ko 6 weer yoo xam ne nee nañ ko war ko wax lu dul dëgg. Donc nañu jàpp ne Ousmane Sonko nee na du ma laal fukki dërëm donc ci kanam. En tout cas nañ ma fayul, am na contrainte par rapport au maximum. Après ñu xool. Damay jàpp ni que ay xaalis sax yooyu du lu am importance. Li ëppoon na importance mooy ñu xam ne que kii mi ngi sosal ay nit te tegu ko ci dëgg, kii mi ngi yàq ay deru ay nit te tegu ko ci dëgg, kii mi ngi wax Sénégalais yi loo xam ni ci lépp mu teg ko ci loo xam ni ay sos la. Ñi koy topp ngir diine, firnde amati na. Kii wax na lu dul dëgg ba tribunal jox ko këyit. Ku loolu dal ci diine mënatoo jiite, ku loolu dal ci diine mënatoo seede, ku loolu dal ci diine mënatoo wax lu crédible. Donc bu ñu woo nit ñi ci ay waxi naan sax, ñaari bakkan yi ci rot perte nañ, ña ca gaañu woon ci bu njëkk ba perte nañ. Waxtoo na fi ay nit, ay xale, ay ndaw, ay borom kër ba tey ñi ci kaso bi. Moom mu tudde leen détenu politique, te ñun ñëpp xam nañ ni ku ci bind ñi dem ci kaso bi yëpp am na lu ñu def. Ñii dañoo def appel à l'insurrection, ñii dañoo saaga ay nit, ñii dañoo jéem a taal ay yëfi nit, ñii dañoo jéem a lor réew mi, ñii dañoo jéem a naxsaayal kuréelu réew mi. Nguur, comme ni mu ko waxee démb, Yàlla moo joxe nguur. Ku bëgg nguur tax wax lu dul dëgg, Yàlla dina la weer. Ku bëgg nguur tax yee fitna, Yàlla du la ko jox. Donc sàmm li ñu fekk, ku ci nekk am na droit boo xam ni sama xarit la, mu paas ma beneen nit boo xam ni ñoo nekkoon, mais tey nekkul, mais jàmm lañ seq. Te li ci doy waar mooy réew mi yëpp, ci opposition bi tey ñëpp xam nañ ni que kii boppam rek la, bëggul njariñu boppam rek, ay saaga ñëpp. Am na ci koo xam ne tey mi ngi wetti, dina xam boppam. Maa ngi ko dégg suuf ba léegi mi ngi wetti. 2 at ci ginnaaw, 3 at ci ginnaaw, avant muy ànd ak moom dañu toog parce que seq nañ ko, ànd seq nañ ko. Man ko waa ji boo àndee moom du nit boppam rek. Donc nañ xeex ci politique, nañ xeex ci programme. Bu dee ci werante njëriñ koy amal réew, mais ñoom ñuy wax ñi ci ëpp jox nañ leen ay mairie. Ñuy wax ñu ñëpp tey mairie yu mag yëpp ñoo ko yor. At ak 5, at ak 4 weer ak ñu yor mairie yi. Ah, bu ñu mënee dara nañ ko fa def. Bu ñu amee ku wóolu pour ñu dem samp ko, nañ ko dem samp. Ñun ñu samp suñu candidat, ñu werante ci ku nekk lan ngay defal Sénégal. Ñun liñ defal Sénégal mi ngi ni fàng, dañ koy gis ci ay bët. Foofu la ñuy yóbbu wax ci, Mais pas ci kaay leen taal, kaay leen def leneen. Loolu ñoo ko dàq, mais xam nañ ni du jur dara. Man, ministre de la jeunesse, ku weddi li may wax, ay vidéo mi ngi YouTube. Ma dégg mu naan non, jeunesse bi man la jox bopp. Ak temps kon ñun ñoom ñu ñoon bokk milieu de jeunes yi. Xanaa jeunes yi dañu doon démocratie, dañu doon ñu bokk. Loolu beneen ci mooy ngeen jaar li ngeen def baaxul, wala warul woon jaar fi, wala liggéey def bu leen ci lii, def leen ci leneen. Mais kaa leen dee parce que man maa war a dem, kaa leen dee parce que man maa yor projet bi nga xam ni yaakaaru Sénégal di ko comparé ñoo xam ni na famille ñooñu xool. Thomas Sankara jiiñuñu ko liñ koy jiiñ nii. Mamadou Dia jiiñuñu ko moom liñ koy jiiñ nii ak liñ ko toppee. Révolution day am soubassement, du discours politique rek, du discours populaire rek. Sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey li ñu bëggoon a wax, xëy na après ci série émission lañ koy wax, mais di remercier askanu Sénégal, di remercier ñi ñu àndal, di remercier suñu waa parti, di remercier particulièrement des amis personnels qui ont tenu personnellement à s'investir à mes côtés, ak ay membres gouvernement bi, surtout ñi nga xam ne ñoo bokk.